Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Dame Jaxate.
Dame, tey ñu fekk la sa bërëbu liggéeykaay, ñu bëggoon la laaj rek ba xam nan nga gisee 3 mois yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko def nañ ko ci nguur gi, maanaam ci bopp réew mi.
Ah, censure de gis nañ ci suñu bopp, wax dëgg Yàlla, surtout ci wàllu mbay mi. Ministre bi yor wàllu mbay mi, Mabouba Diagne, jàmbaar la lool, gis na ko mu wàcc terrain bi. Même El Malick Ndiaye jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ñu sañoon nag ñu gën a góorgóorlu, waaw, ndax am na ñu bari liñ leen toppee ci wàllu justice la li ëpp doole, ndax ni ñu doon def ci wàllu justice, gars yi doon def mooy loolu. Ku ma ndey ma am ndey, ko ku ma amul ndey moo ëppoon doole daal. Ku ma neex ma jàpp la tëj, lekk suñu xaalis, suñu milliards, xamaguñ fu mu toll ba léegi. Te loolu lépp war nañ ci leeral, ndax ñaata milliards Alioune Sall mi ngi, ministre yaa ngi taxawàllu, kenn ku ne parang parang lu la neex def, lu la neex wax ci télévision bi. Am na yoo xam ne si télévision yi, internet bi, lu la neex mooy loolu, di saaga président, di saaga ministre yi, lu leen neex def te du lu mujj fenn. Xale bu ndaw xamul dara ci wàllu àdduna mooy loolu, ñu jox la micro ngay nekk xale-xale. Am na yoo xam ne si niñ cee war a teel a gaaw a jóg mooy loolu. Yooyu moom wax dëgg Yàlla war nañ cee teel a gaaw a jóg, ndax boo xoolee wàllu économique mi ñu ngi ci góorgóorlu, ndax dund gi ñu ngi koy wàññi, mburu mi wàññi ko, ceeb bi ñu ngi ci wàññi, lépp ñuy jaay ñi. Nañ gën a góorgóorlu rek mooy loolu, te sàmm askan wi ndaw, bul topp ci ma kii comme ni ñu defoon ci wàllu ambulant yi tamit mooy loolu. Commencé mooy loolu, salaamaaleykum maaleykum, yëgoon commencé rajaxe mooy loolu. Te ambulant yi dañoo sonnoon, ñu ngi góorgóorlu pour mooy loolu. Te Ousmane Sonko fu mu nekk daanaka ndaw yi ñoo ko toppoon, te ndaw yi wutaloogul leen ab liggéey, xaaru dara ci état. Wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu, war ngeen mën a accompagner, jàppale leen ñu continuer mën a liggéey, ndax daanaka bu dee Sénégal ba 100 nit, 70 yëpp ay ndaw lañ te amuñu liggéey. Te boo leen fi jëlee tamit agressé kese lañ fi defee tamit, mooy amul benn sens, agressé lañuy def mooy loolu. Naa ñu gën a jàppale ndaw yi, góorgóorlu ci ndaw ñi, jàppale leen ñu mën a doole leen daal. Te sàcc si ñi sàcc suñu milliards tamit ñu génne suñu 1000 milliards ci Covid 19 bi ak Ali Mansour Faye, ay yu bare bare daal, ma mënuñ koo lim daal ci.
Côté boobu am na Sénégal yi wax que ne mbir mi dafa yéex ci boobule boor.
Ah, wàllu justice moo demee noonu, comme changé gun justice yi, justice yaable après li lañ war a def defuñ ko, moo tax mu xaw a yéex. Te waa maa ngi déglu benn borom xam-xam te mu ngi wax ne mu ne ministre yi bul nga topp leen, xaw ma ci ensemble la dépendre, xaw ma ne mooy loolu ñu ko waxee noonu. Gars yi nag wàllu justice dañ ci xamul lu bari, waaye wax dëgg Yàlla yéex na lool. La Macky Sall defoon noonu la waroon def, génn yat wi gaaw gaaw gaaw, ndax gars yi faaw ñu tëcc leen, ñu génn xaalis bi, ndax ay caaxaan kese kese la nekk. Te di suñu milliard ba pare di saaga suñu institution, di saaga suñu président, di saaga suñu ministre. Boo nga taxaw ci télé bi te mooy loolu, te kun audit ñu jàpp la, ñu bari ay sàcc lañ mooy loolu. Muy Aliou Sall, muy Farba Ngom, muy yeneen xeeti kii daal, ñu bëri ay sàcc lañ, ñu ngi te ñu ngi bitim réew taxawàllu. Moo tax ñu leen sànni ci internet ñuy wax lu leen neex te mooy loolu, te du mujj fenn. Nga leen doon mandat d'arrêt international, ñu jàpp leen, jàpp leen, dóor leen ci kaso yi, ñu génn xaaj bi. Waa ji barki dem nuñ ko def, dañ koo jàpp mu génne xaaju milliards yi, génne table teg table, ñu gars yi ne ko déedéet, faaw nga matal. Gars yi leen yor ci seen kër yi bari na trop, waaw.
Léegi ban conseil nga leen di jox wala lan nga leen di wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy critiquer régime actuel, parce que critique yi mi ngi jógee côté bu ne?
Critique yi mën naa jóge côté ko ne, waaye lii leen askan wi yeb nañ ko, ñu ci góorgóorlu la may ma loolu. Leen askan wi sas daal, nañ ci góorgóorlu te jàppale ndaw yi. Ndaw yi kese moo ci am sens, nañ jàppale ndaw yi te mooy loolu. Waaye bu dee mbere mbese guñ sew gi nekk ci internet beeg ay opposants yu ñàkk fay dañu xam ci télévision yi lañ nekk mooy loolu, amul kenn mënut a wàcc tali bi. Garanaat di des na kay, nañ génn après mooy loolu. Bu ma ne opposition nañ génn ni Sonko doon def mooy loolu, nañ ko jéem a def taxaw résister mu comme den dañ opposé wu kay, nañ opposé wu, waaye mun laqatu ci ginnaaw télévision, dem ci neexal télévision yi wala nekk ci journaux yi di retraité tel tel. Am na yoo xam ne si nag mooy loolu la doon robinet bu doon kii dañ ko tëj. Ndax maa ngi déglu Sëñ Saliou Gueye benn jour mu koy wax, mu ne bëri na seen télévision yoo xam ne si 50 000 weer wi day état moom la la jox. Ñu ni journaux yi bëri ay kii la leen laa jox 4 millions nga xam ne si ñuy fay seen sol li jël ñu sànni seen poche, bu ko defee de sànni Ousmane Sonko ay xeer. Robinet boobu mu tëj lan tëj nag, robinet boobu lañ bëgg mu tijji ko, moo tax ñu sànni xeer ak muy loolu, surtout ak télé dof yooyu mooy loolu, noonu lañ mel.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, merci waay.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi?
Ndiaga Diop.
Ndiaga, tey ñu fekk sa bërëbu liggéeykaay, fas yéene waxtaan ak yow ci 3 mois yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def nañ ko ci bopp réewu Sénégal. Lan nga gisee 3 mois yooyu?
Waaw, 3 mois de Ñun ñu ngi leen di xaar de, waaye ñu ngi si liggéey, ñoo ngi si yoonu liggéey. Ñun moom yàkkamti wuñ leen dara, ndax mënoo xëy fekk lu ñu yàq si 12 ans nga bëgg a defar si 3 mois. Ñun moom yàkkamti wuñ, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi si yoon bi. Gis nañ li ñuy liggéey, ñun dañoo noppi, xam nañ li ñuy liggéey te teg nañ suñ bët ya. Ñun yàkkamti wuñ si dara, incha Allah. Ñoom ñu ngi si yoon bi daal, ñu ngi si yoon bi.
Ñeen ci Sénégal dañuy wax ne am na ci ñoo xam ne dañoo lekk alalu askan wi te enquête bi tijji nañ kooku. Loolu lee ñu gis ne nag mbir mi dafay xaw a yéex ci boobu le boor. Est-ce que yow même lancé ngay am?
Non, mbir mi gars yi ñu ngi si, gars yi moom ñu ngi def seen liggéey, gars yi ñu ngi def seen liggéey, ñoom tamit ñu ngi wéyal seen liggéey. Magistrat yi ñoom ñu ngi def seen liggéey, ñoom ñu ngi def seen liggéey, gars yi tamit ñoom ñu ngi def seen liggéey. Ñoom daal ñu ngi si liggéey bi. Ñun moom yàkkamti wuñ moom. Képp ku fi lekk alal réew mi, gars yi dañ ko saytu benn par benn ba mu lépp génn, ak nit ñi reyoon si manifester yi. Loolu lépp bari ñu ko bàyyi mu dem, ndax ay bakkan la quoi, bakkan dafa fort. Ñun buñ sañoon yëpp ñu tegal ñu ko si taabal ji ne nii la demee, nii la demee. Loolu ñu ngi koy xaar si ñoom.
Mais critique yi nga xam ne mi ngi am ci nguur gi, parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne ngi wax que ni maanaam ci opposition bi la ñu nekk, ne ñii mënuñoo diriger li nga xam ne mooy réew Sénégal, ñooñu la nga leen di wax?
Non, si ne am réew moom loolu du si ñàkk critique moom, faa foofu mu am moom da ngay nekk si yoon, nekk si li nga xam ne moom la peuple soxla, nga nekk si suba ba ngoon. Waaye bu dee da ngaa bëgg a diglu critique yeeg yooyu rek, doo dem fenn. Moom awal si yoon bu jub bi nga war a aw, moom moo lay àgg fa nga jëm. Waaye bu dee da ngaa bëgg a dem, ku wax nga taxaw sànni ko xeer, kon du àgg fa nga jëm. Il faut da ngay dem rek xool sa kanam, jub jubal. Ñun loolu lañ woote.
Ban conseil nga leen di jox?
Non, man li ma leen di conseil moom, nañ bàyyi gars yi liggéey. Ñun boo xoolee ni ay marchands ambulants lañ, fii rek lañ am, ñu organiser ñu liggéey, bàyyi gars yi ñu liggéey. Ñun moom lii rek lañ am, si la ñu suturawoo, si la ñuy jox suñ njaboot yi, suñ yaay, suñ papa yi yëpp, si lii lañ leen yoree. Ñun buñ sañoon dañuy bàyyi ñu liggéey en attendant ba réew mi gën a développé wu. Bu gënee développé wu, nit ñi sax bu yàggee duñ tal sax di lal ay mbedd. Waaye réew moo maam, réew moo tolloog lii quoi, réew moo tolloog lii, moo tax ñun ñuy lal si mbedd yi. Waaye du suñ sago. Ñun buñ sañoon dañuy wuti place wala ñu am feneen fu gën fii. Ñun xam nañ ne newuñu si yoon de, waaye fii lañ am, ndax fii la ñuy suturloo.
Ok, kon li ñuy wax ne xoolu butigu mbagg boo xool rek magasin moo nekk ci biir, comme ni ñu koy waxee.
Waaw, ñun buñ sañoon ay magasin lañ yor, ay magasin lañ yor na ñëpp, waaye fii la suñ doole toll quoi. Wàññi boo gis si benn lay tàmbale. Non, Yàlla baax na. Waaye ñun moom ànd nañ ñoom si xeex bi ñuy xeex. Ñun ñu ngi si biir ñoom, ñu def rek, ñoom nañ jubal rek, incha Allah ñoo ngi seen ginnaaw. Di nuyu ñëpp, di leen sant. Jaajëf waa Solution TV.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi?
Pape Thiam laa tudd.
Pape Thiam, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fas yéene waxtaan ak yow ci 3 mois yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def nañ ko ci bopp réew Sénégal. Nan nga ko gisee ak ban jàngat ngay def?
Na gaa yi déglu rek, gaa yi xaar. 3 mois moom mënoo fee juger président. Na gaa yi gëm Yàlla rek, xaar. Président, am naa si ñoom yaakaar, ah, am naa si ñoom yaakaar. Oui, instant bi lu nu waneegul, ñoom ñooy si yoon bi liggéey ah.
3 mois boo mënoon ko tënk, la nga ma ci yow?
3 mois yi ñoom danoo fekk réew mi yàqu, foo mën a jaar ñu defaraat ko. Xaar, déglu, réew mënoo ko defar si benn fan. Waaw, gars yi ñoo war a gëm Yàlla, déglu, xaar. Waaw, xaar, duñ xaaree, xëy na si kanamee lépp dana baax, waaw.
Mais nan nga gisee ministre yi nga xam ne nekk ci gouvernement bi?
Man ministre yi xam ma leen, du ma leen gis. Ñoom ñooy door a am ministre Sénégal. Ministre yi ñoo am musuñu ko am Sénégal nu mu sosoo ba léegi. Gars yi ñooy ministre yi, ñooy si àll bi di liggéey, di taxaw. Gars yi ñooy liggéey. Li amoon moo amatul, toog muy dox boobu moo amatul. Koo gis muy kaas affaire am moo mbaax. Léegi loolu moo amatul. Léegi na gars yi jéem a liggéey, jéem a am dara. Man loolu laa gis de, waaw.
Voilà, mais ñiy wax que ni mbir mi dafa xaw a yéex parce que ñi lekk alalu askan wi te jusqu'à présent ña ngay doxee seen soxla ak li ni mel, loolu tamit la nga ci wax?
Xam na li tax loolu doo moo mënoo ñëw rek jàpp di tëj. Boobaa xam ne jukkee Sénégal ñoo ah ñoom liggéeyuñu, dañuy ñëw di tëjee di jàpp. Loo def, loo gis nànk-nànk la.
Nànk-nànk la affaire bi du jotee, gars yi appliqué ko. Mënoo ñëw rek di jàpp di tëj, boobaa da lay tardel. Macky Sall lu ko fi defal Karim Wade boobu, xoolal Sénégal nu muy demee, liggéey amatu fi, day xëy di toog rek. Nànk-nànk ñoom ñëpp dana ngokki lu ñu yor de, waaw.
Critique yi nga xam ne ñu ngi koy jot aussi ñoom gouvernement bi.
Waaw, ñooñu dañoo bëgg lu yomb, nañ dem liggéey, nañ dem liggéey. Sonko Yàllaa ko fi teg, Diomaye Yàllaa ko fi teg, gaa Sénégalais yi ñoo leen wootal, ñoom ñooy si yoon bi, ñoom du ñuy dictateur. Waaw, dictateur benn la woon muy Macky Sall, ñu nekkoon si ginnaawam. Ñoom nañ gëm Yàlla, ñoom Sénégal moom mënatuñu fee jiite dara. Waaw, ñoom du ñu aayoon gars yi bàyyi leen fi, nañ gëm Yàlla, xam nguur jeex day jeex, lu jeex amul.
Ban conseil ngay jox le président ak son premier ministre?
Nan liggéey bañ fee boole ay wax ju bëri, loolu mooy solution bi, waaw, voilà.
Merci beaucoup.
Ok.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Abdoulaye Signane la.
Abdoulaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñëw fii sa bërëbu liggéeykaay, ñu bëggoon a xam rek nan nga gisee 3 mois yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ci bopp réew mi.
Waaw, sant Yàlla bu baax, ginnaaw bi ñu Yàlla maye njiit yu baax teg fi Bassirou ak Ousmane, dañuy kontaan bu baax a baax di sant Yàlla, ndaxte rupture bi ñu woote woon ña ngi si yoon boobu quoi, te wàccuñu yoon bi benn yoon. Di leen ñaaxaar rek, lépp loo xam ne lëndëmoon na fi rek na leer incha Allah, te lépp loo xam ne rupture la nañ ci doxa, te buñ si xaar benn benn opposant boo xam ne day jaxase wala di diaboliser loo xam ne naka sudul noonu. Ñun ñoo leen fal te daañ leen may temps, may leen nopp, di leen déglu saa su ne. Lu ñu woote ñoo ngi si, lu ñu digle ñoo ngi si, ñoom rek la ñuy topp incha Allah, amul leneen.
Ñoom rek ngeen di topp, amul leneen. Waaye itam ñu gis ni am na ci ñu bëri ñuy wax que ni mbir yi ci benn boor dafa xaw a yéex, surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo lekk alalu askan wi, te Ousmane Sonko waxoon ne képp ku lekk di nga guqe, guqe bi la ñuy askan wi di xaar.
Waaw, ñi nga xam ne dañ ne mbir mi dafay yéex, ñoom dañoo xamul nguur ni muy doxe, ndaxte nguur xanaa ku xam ne muy doxee, balaa ngay téye sa pouvoir dëgg dëgg dëgg, il faut nga am majorité bu doy boo xam ne da nga mën a dem assemblée pour mën a voter ay budget mu mën a jàll, yooyu yëpp et cetera et cetera, yoo xam ne mënoo ñëw rek ne da ngay def changement te changement bi amoo pouvoir boo xam ne mate na ko. Lépp si yoon lay tënku quoi, du da ngay jalgati yoon def lu la neex wala nga jaay doole, ndaxte rupture la ñu woote, li fi nekkoon baaxut, ñu jëlee ko fi teg fi leneen lu baax loo xam ne amut jaay doole, amut nogatu kenn. Képp kuy sénégalais gis si boppam, képp kuy sénégalais gis yoon bi ni muy doxee, nga bëgg lu baax, tegu si ànd ak moom. Soo ko deful rek ñu teg la si yoon incha Allah.
Lan ngay wax le président Bassirou ak Ousmane Sonko, critique yi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi koy jot jëmale ko ci opposition?
Waaw, man Bassirou ak le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, man awma dara loo xam ne maa ngi leen koy wax loo xam ne lu dul ñu tegu si yoon bi nga xam ne ña ngi ko fësal pour l'instant nii. Te yoon boobu noonu buñ ko wàccu incha Allah, amul dara lu leen tey yegg fañ jëm. Buñ déglu kenn, nañ nekk si liñ nekk. Bu leeral jotee ñuy gën a leeral askan wi ne fii lañ bëgg a dem, ñu topp leen si incha Allah. Loolu rek lañ bëgg si ñoom, ndaxte saa su nekk le premier ministre mu ngi génn di ñu leeral nan lay def, fan la jëm ak nan la ak naka la. Lépp loo xam ne dégg na ko dana si xar tànk tubéyam pour def si kéemtalaay kattanam pour loo xam ne satisfaire na Sénégalais yi.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, merci.
Merci.